Minutes. Soya Diagne a été placé en garde à vue suite à sa convocation à la cybersécurité. Ñu xamle rek ni Soya Diagne bi nga xam ni dafa yëkkati woon ay kaddu jëme ko ci benn ci ab leader politique bu nekk ci nguur gi, ni daal dafa daal di tooñ benn xale, da ko li ñuy wax baane, da koo sàkku, da koo violé ba xale bi mujjee ci am ab ëmb. Nee na ñu sax ne xale bi ab rwandaise la, ñu daggal ko, jox ko passeport diplomatique, yooyu yëpp. Loolu daal moo taxoon ñu woo ko moom Soya Diagne, gannaaw ba ñu ko arrêté ni ki bërki démb fële ca hôtel bu teeru bi. Ba ñu ko daal di fekkee foofu, dañu ko daal di rek conduire ci benn commissariat. Ba ñu demee itam, la ñu leen xamal moo dañu ko daal di jébbal ab convocation bu mu waroon wuy ji ni ki tey jii ci altine ji. Gannaaw ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi nag, procureur dafa daal di sàkku rek ñu daal di koy dóor ab garde à vue fii lekk rek ñu daal di leeral mbir moomee, wala moom mu indi ay preuve ci kaddu yi nga xam ni moom Soya Diagne daal dina koy yëkkati jëme ko ci benn leader bu nekk ci pouvoir bi. Alors soxna Ndak, sa jàngat ci la convocation et le placement en garde à vue de Soya Diagne.
Bon.
Ñu fàttali aussi sa Soya Diagne ku jege woon nguuru Macky Sall la.
Waaw, ah, Abdou Khadre, xam nga penc mi, ku mu neex mën nga cee àddu, waaye dafa am nag noo ci war a àddu, parce que dañ koo encadré. Liberté d'expression bi nu jël ba ku nekk jàpp ni am nga sañ-sañ ak dayooy wax sa xalaat ci réew mi, bul fàtte mukk ni soo amee sañ-sañ bi tamit ak dayo bi, dafa am fun la yemloo. Est-ce que rek da nga war a dégg benn kàddu wala dañ la war a wax dara nga yëkkati ko ci penc mi ak noo koy waxee? Est-ce que da nga war a apporter ay accusations non fondées jëmale ko ci doomu aadama bi? Déedéet, yoon waxul lool de. Diffamation, diffusion de fausses nouvelles, yooyu yëpp dafa nekk ay délits yoo xam ni pour man kilifa da koo war a moytandiku. Lan mooy diffusion de fausses nouvelles? Lan mooy diffamation? Waxal nga nit lu dul dëgg. Yow des fois sax dañuy plus loin que ça, dañ naan lan calomnier nga nit keek yu ni mel. Léegi ñu ñëw, Soya Diagne moom mooy ñëw mu xamal sénégalais ni dañ koo fekk ci hôtel teeru bi la ak ay xaritam, cinq policiers la wax, wan ko seen ay carte, ñu wax ko pour mu topp, ñu topp ko et tout ça. Moom mu dem, ñu téye ko fa tuuti, nee na une trentaine de minutes après nag waa sûreté urbaine daal di ciy dugg. Moom mu bind ci Facebook mu ni xamul woon lan lan koy toppee. Ma xëy suba teel, Mor Mbaye Cissé Seneweb moo njëkk a bind, mu ni Soya Diagne liñ koy toppee diffusion de fausses nouvelles la. Soya mu ni moom li ci Seneweb xam sax moom xamu ko ci. Léegi nag ñu commencé ñun tam topp information yi comme ñëpp. L'Observateur tey ñëw na ci nu mu gën a yaatoo. Xam nga dañ ni ci réseaux sociaux yi amoon na sax benn vidéo TikTok, man mais vidéo TikTok boobu sax garaaw du, après naa si ñëw. Ci benn publication bu Soya defoon ci Facebook, sans porter nag d'accusation explicite, dafa brossé woon ab affaire, tuddee ko, moom moo ko duppee une belle île rwandaise. Là j'ouvre les guillemets parce que li mu bind laay lire, comme nga ni une belle île rwandaise avec le passeport diplomatique en plus. Lii mooy titre bi. Lii la Soya bind. En sait-il davantage? Ñu ni quels sont les niveaux de responsabilité, parce que ñun tam dañ doon laaj dans la diffusion de ces accusations, ou n'est-il que le relais d'une allégation née sur la toile? Ay questions yu bari juddu woon, looloo tax nag audition bi ñu amaloon ko ca sûreté urbaine pour ñu mën a trancher. Ci même poste bi nag, ci wolof, Soya dafa bind nii la ko bindee: che tëtëtëtët bu mu jëm kaw de, loo mën defal, bu jëmee kaw nga yàqu de. Dégg nga wax ci. Lii tamit Soya moom moo ko bind. Ah, ci français jaru sax ma koy ndax ay nit wolof fa may déglu, jaru ma koy liiraat ci français. Léegi nag mu chargé La formule chargée résonne comme un avertissement et soulève davantage de doute qu'elle n'apporte de certitude, bu dee bu nu sukkandikoo bokk ci L'Observateur mi ko daal di bind. Mu doon nag ay accusation yu grave yoo xamante ni moom Soya mii nii daal dina koy fësal. Dafa wax ni am na daal ab Rwandaise, parce que noonu sax la ko tiitaree. Am na ab Rwandaise daal dañu la wax ni mbirum passeport diplomatique, ban kilifa la sekkal, ban kilifa la ko jox, ñun xamuñu, mais moom mii moo ko wax. Léegi nag, est-ce que wax yooyu noonu, parce que dafa bëri ay zone d'ombre, est-ce que ay rumeur la rek? Est-ce que dafa am moom lu mu détenir wala lu mu xam ci kilifa googu noonu ñuy wax ba mu bind ko? Léegi nag ñëpp di déglu mbir mi fan lay wànnent di mujjee ki gëttam. Ñu xamal ni ñu léegi ñu ni moom dañ ko daal di placer en garde à vue. Léegi nag Abdou, bi ñuy convoqué ji Soya, ñenn ci ay Sénégalais danoo ñaawlu woon nin ko interpellé, maanaam dem samedi ca hôtel ba, dem ànd ak ay agent, ñëw jël ko yóbbu, nee na ci kanamu nit ya.
Mais arrêté wuñ ko parce que foofu dañ ni ko: "Veuillez nous suivre, monsieur, vous êtes en état d'arrestation."
Waaw.
Nee na mu jug ànd ak ñoom topp leen. Bu ñu demee ba ci commissariat bi, seen chef woo leen, ñu jébbal ko ab convocation, ne ko: "Tu es convoqué lundi."
Waaw, mais xam nga loolu la ñëpp di li mu ni mu ko nettalee moom. Moo tax ku nekk naan warul am, alors que lu normal la. Des choses la yoo xam ne war na am sañ-sañ boobu, am nañ ko parce que yoon na ko soxla. Du soxna ndaak moo ko soxla war a dem këram fëgg koŋ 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 koŋ, diw laa soxla na, déedéet. Yoon moo ko soxla. Yoon xam na ni carrément samedi bi mi ngi teeru bi ak ay xaritam. Toroxaluñ ko, mënatewuñ ko, brutaliser wuñ ko, dara lu jëm ci yooyu ñuy wax sillage bi ma la fi limal, dara luy jëm foofu amu ca. Topp ñu lan ko wax, wan ko carte police, présenté wu correctement et convenablement, mu topp leen. Ba ñu demee, ñu jox ko convocation ci altine bi. Ba mu demee, xam na li nu koy doyee. Ah, man maa ngi doon jéem a xool sax kenn. Benn koo xam ni bir na ma ni am na lu ma xam ci mbir yi pour mu ñëw ci. Mais jotaguma ko.
D'accord.
Waaw, léegi nag Abdou, comme moom moo bind Facebook am. Parce que des fois, je ne parle pas de Soya Diagne. Je parle de manière générale. Des fois nit nekk ci Facebook bi di menacer ay kilifa, naan gel ba ma la xamal ak naan ko diw meew ak di apporter ay wax yoo xam ni dangay dem ba dangay menacer. Ay bu ngeen ñu moytuwuleewul ak ay diw mii nag, di def ay des fois même initial, comme nga ni soxna Ndaak, nga dem defal ma SN. Nga ni soxna si tudd SN. Wala dara, dañ koy gis depuis un moment, plus d'un mois wa ngi nii. Ñenn ñi, du ma tudd seen tur ndax xam nañ seen bopp. Dañuy nekk ci Facebook bi di mel na ñuy menacer ay kilifa ci réew mii, wala di wax yenn yi allant dans ce sens. Maintenant nag, est-ce que loolu dafay continuer, Abdou Khadre, ba chaque jour ñoom ñuy nangu nga xëy benn jour rek acharné wu ci benn kilifa, wala nga bind benn affaire boo xamante ni dafay porter atteinte ci honneur am? Est-ce que loolu dañ koy continuer di bàyyi noonu? Léegi nag, comme moom dafa wax ni mbir mi mbirum affaire de mœurs la, ma leeral ko mu leer naññ, mettant en cause une haute autorité de l'État, maanaam de l'État du Sénégal, et une décrite comme rwandaise qui aurait été victime d'un viol et serait tombée enceinte tout en disposant d'un passeport diplomatique sénégalais. Abdou, ba tey suñu sukkandikoo, ma ne la ci L'Observateur ak site yi ko reprendre yépp, ñoom Sénégo et consort, dañoo wax ni mbirum Soya Diagne mii ay kàddu la yu Soya bind wala wax ca Facebook, xamal ni daal am na ab kilifa, ab haute autorité de l'État, mbirum mœurs. Ndax on parle lan de viol. Soya nee na am na benn kilifa ci réew mi bu sàkku ab xale bu jigéen, ba xale bu jigéen bi wan na ci lor, te nee na xale bu jigéen boobu ab rwandaise la, xale bu jigéen bi jox nañ ko passeport diplomatique. Waaw, lii de lañu bind, Soya lii la bind.
Mais Soya na wax ban kilifa moo def loolu. Xam nga nit moom, boo demee ba am fit, dëgër fit lool, yëkkati ay accusations yu mel noonu teg ko ci nit aussi, il faudra que yow nga indi sa ay preuve. Bu ko defee, boo demee ci yoon aussi, ñu daal di lay bàyyi nga dem ñibbi. Bi man, pour man aussi.
Est-ce que ces accusations war na ci actuellement fi ñu toll nii? Te gis nañ accusation de viol li mu juraloon réew mi ba ñu bëri ñàkk ci seen bakkan, ñu bëri aussi ñu tëj leen ci kaso bi.
Léegi Abdou Khadre, loolu dafa sori. Ban kilifa ci réew mi? Ban haute autorité la Soya Diagne ni moom moo violé xale bu jigéen bi ba ëmbal ko, xale bi nekk ab Rwandaise? Kan la? On parle de haute autorité de l'État. Passeport diplomatique bi, kan moo ko joxe? Soya kan lay waxal? Kan lay waxal? Il parle de qui finalement? Abdou Khadre, gis nga, am na loo xamante ni mënul continuer ci penc mi, am na loo xamante ni mënut a wéy ci penc mi. Xëy suba toog sa Facebook, xëy dem ci plateau de télévision, xëy toog fu la neex sa pokkus TikTok, yaa xam, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ay gor lanu war a bax. Bu dee politique, politique eggul ci loolu, politique eggul ci yàq der, politique eggul ci sosal ay gor, politique eggul ci ni di tilimal as gor. Bu dee nag menace la, fii koo fi menacé mu porter la plainte, koo fi jéem a def chantage mu porter la plainte. Mais c'est gravissime ce qui se passe dans ce pays. Waaw, Soya lu tax tuddul tur? Parenthèse, Soya tuddul tur de, Abdou. Tuddul tur de. Ñàkk tudd tur boobu mu ñàkk tudd tur moo tax que ku nekk di wax naan kan lay waxal, kan mooy rwandaise bi, kan moo fi joxe suñu passeport diplomatique. Moom moo même ba ci commentaire yi, ça veut dire moom moo indi lu tax sénégalais yu bari commencé di wax naan kan ban suñu ban kilifa ci réew mi étatique moom moo sekk ak benn rwandaise. Kan moom moo ñu wax? Man xamuma, yëguma, yow xamoo, yëgoo. Ah, Aliou Info mii xamul, yëgul, Fatou Fall Ballago yëgul, ah, Baye Sey la yëguñu, ñun kenn xamut li xew. Suñuy kër la ñuy toog. Soya moom moo bind Facebook. Comme Soya il est informé, Soya Diagne ba war a mi mën a bind ci suñu ay kilifa yi ni dénk réew mi, ba war cee mën a yëkkati ay kàddu, donte ni xamuñu ndax dëgg la, donte xamuñu du dëgg. Il va éclairer la lanterne des Sénégalais à travers la justice. Il est placé en garde à vue. Maanaam lu muy wane noonu, processus judiciaire bi la ñuy doog di commencer. Des rebondissements dina ci am. Kan lay waxal? Soya ndax suba bu demaatee toog ca enquêteur bi wala léegi nii, dinañu wax ni ñu kat, ah, man de diw laay waxal.
Wala dama doon ruube.
Non, balaa ruube bi, ndax moom Soya dina am courage ni ñu ni sénégalais yépp, yéen ñëpp, ki ma doon bind diw la. Est-ce que dina wax enquêteurs yi, dina tudd tur, dina ne diw la, X la wala Y? Rwandaise bi en question, ndax dafa ñëwoon Sénégal doon fi étudiante di fi jànge? Est-ce que Sénégal la doon liggéeyee? Rwandaise bi fan la dëkk? Fan la, nan la tudd, fan la dëkk, fan la logé, fan la nekk, ndax Sénégal la nekk wala Rwanda la nekk? Passeport diplomatique bi en question. Léegi nag ñun comme dañoo soxla ay réponses, on va suivre en même temps que les Sénégalais l'évolution du dossier Soya Diagne, entre guillemets, comme ni mu ko waxee, la Rwandaise. En tout cas c'est dommage daal, c'est vraiment dommage que ba nii ñi ngi toll ci réew mi ci ay waxante lu ñaaw, ci dugal ci. Gis nga, man pour man, l'espace médiatique et politique de manière générale, dañ koo war a defaraat. Soya dafa ni woon dafa bàyyi politique. Soya Diagne, c'est lui qui avait dit explicitement dafa bàyyi politique ba ñëpp dégg ko, sénégalais yëpp ni kii bana politique. Jour bi fi ñii di def marche, First John suñu consoeur nee na ko: Soya, lan nga fiy def, yow mi waxoon na nga bàyyi politique? Xam nga ñoom sax, man des fois du am na ñu ma dul comprendre. Da ngay dégg nit bu ni dama bàyyi politique, bu nu par exemple benn femme jéegi soxna soosu dafa ni dafa bàyyi APR.
Jéegi Jóob.
Waaw, bu nu tuddee Macky Sall, moom mooy génn def vidéo défendre ka. Donc ça veut dire doo leen comprendre, da nga naan ñoom seen peut-être seen ay tolluwaay ci nit ki wala bëgg gën koy bëgg moo tax même suñu bàyyee ku tudd ñoom ñu jóg wala dara. Mais moom comme Soya dafa bàyyi woon politique, est-ce que jar na muy ñëw ci penc mi naan ñu am na benn kilifa? Ndax wax jee rëy de, Abdou Khadre, am na benn kilifa, maanaam am na benn homme d'État.
Am na si nee na koo xamante ni c'est un homme d'État. Yamu ca, mu ni haute autorité. Bu muy njort moom, ndax man wax ci yépp dama koy demee pincette, ndax damay reprendre l'Observateur wax ak Sénégo ak Seneweb. Ñu ni moom Soya kat la mu xamle mooy ku kilifa googu dafa sàkku ab soxna, soxna si rwandaise la, ba soxna si jël ci ëmb, ba mu jox ko passeport diplomatique. Léegi na leeral kan la. Ku mën a am sañ-sañu yëkkati yooyu kàddu ci penc mi, war ngaa mën a am courage ni diw la. Am courage ni rwandaise bi nii la tudd, am courage ni passeport diplomatique bi numéro tel la ak nii la. Information day mat. Bul joxe demi mesure, da nga am sañ-sañ bay wax. Na leer, bul takkalandoo. Xam nga tey boo nee les avocats, ñëpp dañ naan avocats yëpp lay waxal. Soo nee les ministres, dañ naan ministre, kenn du ci génn. Boroom këru benn ministre du ci génn. Doom képp kuy sa doom di ministre, sa doom du génn ci, ndax dañuy ministre, les ministres. Léegi nag na leeral, bu ko defee mu yeewi ñenn ñi. Waaw, parce que lii muy def, lii ñuy def ci penc mi rafetul. Gis nga Abdou, tant que ñi ngi nekk ci parparloo, tant que ñi ngi waxante lu ñaaw ci penc mi, tant que ñi ngi yéenante ay musiba ci penc mi, réew mi dina yéex a avancer, parce que li ñu jiital mooy échec. Li ñu jiital mooy wax ju ñaaw. Pourquoi vouloir coûte que coûte entacher ay doomu aadama? Yow nit ki bu violé, ñun yëguñu viol, dégguñu viol, wu tax nga ni wax waxi viol? Da nga ni yow viol bu am ëmb ba am passeport diplomatique. Viol bu am ëmb ba am passeport diplomatique. Man je suis en train de me poser des questions. Su ma la violé yow, looy deyee sama passeport diplomatique?
Soo ko violé.
Non, exemple laa lay jox.
D'accord.
Yow non, là je me mets dans la peau d'un homme. Genre su ma la violé yow mi ma violé.
Moom waaw.
Wa xanaa li ngay bëgg, li ngay njëkk a def kay mooy dem porter ji plainte wala dem si yoon. Lan ngay doyee man sama passeport diplomatique? De surcroît ñu ni ëmb daf cee am. Abdou Khadre, tout ça là, man dama ciy demee ak ay pincettes. Du ma ni gëm naa ko, du ma ni gëmuma ko, waaye maa moom sama bopp. Sama xel laa yor di xalaat. Bàyyi ma ma demee ci ay pincettes ba keroog moom mii di wax lu leer kanamu yoon. Parce que moom la ñu woo. Est-ce que dafa nar a ñëw ni non dan ma sama source moo ma induire en erreur? Est-ce que dafa nar a ñëw ni bindee bëggee mu ko woon bindee nii? Wala dafa ñër a ñëw ni waaw am na diw la? Su amee rek wax ñu diw la, ñun ñu xam kan la.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Kon Soya Diagne, yow mi nga xam ne yow la ñu yóbbu fële ca garde à vue, na nga leeral askan bi kan ban autorité moo violé benn Rwandaise ba yëkkati lu toll ni passeport diplomatique bi nga xam ne man mi bëgg naa ci, soxna Ndaak mi bëgg na ci, yéen ñu ñuy seetaan, ñoom Ami Diallo ak Aliou Efon ak Fat Fall Balla ak Koumba Faye, ñoom itam bëgg nañ ci passeport diplomatique yi moom muñ mën ko jox du ab sénégalais. Alors soxna Ndaak itam keneen koo xam ne yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci président bu CENTIF di journaliste bi di Bachir Fofana, moom itam daal dinay mesurer la gravité de ses propos, ba tax itam daal dinay jéggalu, waaye itam expliquer li mu doon xam ni moom la doon wax.